Dikkati na luy problème bi. Tribune yéen kaay naan man problème baa nga ca déclaration de patrimoine bu ni yàll yàlle ni di njeeru takk ci réew mi. Ma ne ko mu naan man double jeu dëgg-dëgg ci Ousmane Sonko moo am, waaye hypocrisie goo xam ne maar day taali ci wàllu politique. Ma ne ko ci ñan? Mu naan man ci député Pastef fi joxoñ leen. Yéen kaay bi dee média baa nga naan man lu mën a am ci réew mi, contradiction daal gënta rëy lii, ndax bëgg-bëgg Ousmane Sonko nag, bu leen fàtte ni moom moo di renforcer ànd ak majorité parlementaire am obligation bu déclaration de patrimoine ca kanamu OFNAC. Laaj ba Tribune xëy samp ca moom moo di lan moo tax nag engagé wul procédure yi keroog ba mu nekkee ci état premier ministre te doon wax ne mooy chef bu majorité parlementaire ci réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan loo ci manti déggit moom Pastef sikundik sikundik ji ne jommal la, waaye laaj ba moom moo di mbaadu moo mujjee jommi faya looxu. Yéen kaay baa nga naan maan ay résistance dëgg moo ama laataa déggoo am nag ci amendement yi nga xam ne ministère de la Justice ñëw na samp ko. Les Échos yéen kaay naan maan en tout cas ci régime juridique yu crédits spéciaux ya, moom président Diomaye day déggoowu ci ak Pastef. Pastef ñaabar ñaabar jël ay amendement yu président santaane lem ba mu jekk tabbal géej fara rëw sànni kay lañ ko def faya looxu. Yéen kaay bi naan maan maître Moussa Sarr moom la nu yónni bàyyi Cheikh Diba. Président Diomaye naan dëgg la nañ ko yër, waaye nañu contrôler it crédits spéciaux yu Assemblée nationale ak primature. Les Échos naan man tension, ah Pastef dafa lank bayut ko lankale nañuy tuddee crédits spéciaux, interdiction ya contrôle ya. Lii ci boppam moo indi désaccord ba maar day taali. Soo moytul nag ci ñaabar ñaabari wax ci vote buñ bloqué la ñuy mujj. Ah, L'Enquête quotidien naan man article 37 ci déclaration de patrimoine lii nag fi mu ne wure la goo xam ni kenn amagul ndama. Yéen kaay bi naan man maa ngi diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Moom Ousmane Sonko ak Diomaye fi mu ne dañoo fëra rëw songante ci ba maar day taali. Fi mu ne boo moytul ma ni la réforme googee ci déclaration de patrimoine bi tabbi géej daal la nar, ndax sampoogul. Ay menace dëgg moo am ci procédure ba, te boo moytul texte bi ci censure lay daal di mujjee. Yéen kaay bi nag ñaabar ñaabar jël exemple Khalifa Babacar Sall, jël exemple Abdoulaye Wade nga xam ni publier woon nañ seeni patrimoine ba tàkkul sagar xeeñul. Waxtu woowu baykat yaa ngi yuuxu di onk ba maar day taali ci Tribune yéene kaay. Bassirou Ba ak baykat ya mu àndal ña nga naan président Diomaye ak Ousmane Sonko gën nañoo ñàkk loo baykat, gën koo tàbbal ci ndóol goo xam ni maar day taali. Falu ñu leen ngir ñuy jaay carte ak i taxawal parti politique, te wax ni carte Pastef yi ña ngi koy jaay ci monde rural bi du dëgg. Basa nga naan tension, loo ci manti dégg jafe-jafey kaw gi tey ñooma. L'Observateur naan le pays va mal. Coono gees kanuk réewum Sénégal di dund ci temps wax ko mbaa nuppi rek, waaye mitti na. Njëg yaa ngi cher ba jéggi dayoo. Ménage yi fi mu toll nii lu leen laal ngelaw sax mën na leen këppatal. Solidarité moom daanaka mi ngi damat damate ci réew mi bareetul. Yéeni kaay bi defub enquête ci malaise social goo xam ne mi ngi ci réew mi samp, te buñ ci waxul mani la coono gii dina mujjee ci loo xam ne maar day taali du baax. Lépp ngi yokku, te góorgóorlu la mu doon fayeeku 15 toftalu ca am amamit ci bërëbu liggéeyukaayam bum ca mën a doon mani la 15 daf caa tegootul. Jooy ba wadd kër yi def ko jooy ba wadd ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund tiim seeni njaboot mënalul leen lenn ndax njëg yoo xam ne cher na ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi naan maan le pays va mal, moom pays va mal. Moom L'Obs naan maan violence ci Sénégal, sàcc gu bari gi ci réewum Sénégal, naxaate gi ba nangu la nga yor ci biir réewum Sénégal, rayaate gu bari gi ci biir réewum Sénégal, xel yi lambeer ndax détresse ci biir Sénégal. Te soo moytuwul nag ñàkk gi ak coono gi nga xam ne mi ngi am ci réew mi mën naa jur leneen loo xam ne dees na ko bëgg a àtte mu tëde. Lii nuy seetaan muy raam jëm ca ñag ba, bés bu fa sampee ab këram deesu ko fa mën a teggi. Tension ci ñàkk gi nekk ci kër yi, tension ci jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci kër yi, tension ci coono gi nga xam ne askan waa ngi koy dund ci itam, ndax nag lépp loo xam ne am na ci réew mi looloo ko andi. Te lii xeeñ neexul. Yéene kaay bi naan man mësta neex. Docteur Abdou Khadre Sanogo ak Babacar Diakhaté day ña ngay alerté ba maar day taali ci li nga xam ne mi ngi raam jëm ci réewum Sénégal, te buñ ko seetaanee maar day taali daal lay jur ci réew mi képp. Sud Quotidien naan man en tout cas Ndakaaru moom bu wicci wiccelee gàllankoor daal di am ci dem ak dikk gi, calvaire dëgg-dëgg la Ndakaaru di dund saabu tawee. Les Échos yéene kaay naan man enquête de choc day lan def ci industrie créative yi, jëmale nag ci industrie yi nga xam ne caada ak cosaan képp la ñu yëngu. Ña nga naan 100 boo jël 75 ci soxna ya fa nekk, ña nga naan subir nañu ay violence sexuelle wala it sexiste, te it nag daanaka góor ñi ñoo ëppale la ñuy fayeeku jigéen ña. Laas yéene kaay naan maan booba day maraîcher yaa nga fépp ba maar day taal yi joxoñ baaraamuk tuuma ARM ci seen soble si nga xam ne mi ngi ni gis seen loxo jarul. Yéene kaay bi naan maan bul dema ndax animateur socio éducatif yi 500 ci ñoom fëra rëw dem na ndax amuñu salaire. Kaw ga it ña ngay interpellé ministre bi dénk wàllum ndox mi naan koon mar daal la nu nekkee ci réew mi mar. Le Soleil naan maan booba day ndaw yi ñi ngi def maar day taali mani la ci mbay mi. Ndaw yaa nga soobu fi mu ne ci mbay mi, agrobusiness ak élevage. Ci lii la xale yi ñaabar ñaabari daw làqu ca lañ gis seen bopp. Booba Le Point yéene kaay naan maan weccoog léngi day am na ci port autonome bu Ndakaaru. Yéene kaay bi naan maan directeur bu yees bi ma nga xam le ni port bu yees daal la nu bëgg, ndax lii mooy vision président Diomaye.
Ñaabar ñaabari jëmale Sénégal 2050. Dun Paate Mbeng xam le ni transformation yu rëy lañ bëgg amal ci port autonome bu Ndakaaru. Ndakaaru ci boppam lañ bëgg mu doon ab ëpp logistique goo xam ne deesu ko ñaabar ñaabari contourné ci Afrique. Ni ki démb ba muy weccoo lenge Waly Diouf Bodian ci la jël yile kaddu naan bëgg-bëgg yi dañ koy transformé def koy acte, teg dialogue social, waaye itam service yoo xam ne day fonctionner 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, accéléré bu baax a baax port multifonctionnel bu Ndaayaan, renforcer nag place Sénégal comme porte d'entrée privilégiée yu Mali, yu Niger, Burkina Faso ak sous région bi yëpp. Vox Pop naan maan loo ci manti dégg moom dun Paate Mbeng day ab pari ambitieux la teg ci port autonome bu Ndakaaru. Booba Waly Diouf Bodian ma ngi ni ko gees naan kon maa ngi dem de, waaye jàpp naa ni la ma warloo woon ak port ba daal def naa ko ci plan bu repositionnement gun taxawal. Jël nañ port autonome bu Ndakaaru def ko bu njëkk ci port bu Afrique de l'Ouest. Jële nañ ko ci 371eelu place ba yóbbu ko ci 108eelu place ba. Lii nag ci limu port yi ci àdduna wërngal këpp, 98 000 conteneur ak 29 million tonnes bu marchandise ci sama ay mani la traité nañ ko. Def nañ 85 ci ay milliards yu teg ci chiffre d'affaires. Bénéfice def nañ ko ci 28 ci milliards. Te ma nga naan duma sorian, ci 1 kilomètre laay nekk sama digganteeg port. Kon yër booba L'informateur naan man booba Sall day ma ngay gànnaayoo ay titre ba maar day taali. Waa Grand Place naan man barki Dembo Njaay ragal nañ ko geneen gu yees te Braza couronné nañ ab leadership am de moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé, ancien président bu Sénégal. Yéen kaay bi naan man tension ah, niki barki démb jox nañ ko grade docteur honoris causa. Université Denis Sassou Nguesso ca Congo Brazzaville moo def lu ni mel. Lii weesu nab distinction, reconnaissance la goo xam ni maar day taali ci parcours am, waaye tam ci action yi mu def ci wàllu ñaabar ñaabar yi jëmale kanam réewam ci Ndakaaru ba ci capitale africaine yi nga xam ne ñoo gën a rëy. Makee ngay fëgg dënnam daal, jëmm ji tàmbalee weesu nag Sénégal fa yëllooxu ca raaye ga ña ngay rafetlu fa mu ñaabar ñaabari jëmale système éducatif réew mi, rafetlu it action yi muy def ci àdduna wërngal këpp, ci xeex gi muy xeex jàmm, kaaraange, intégration régionale, développement ak représentation gu baax nga xam ne mi ngi koy def Afrique ci kanamu àddina, waaye homme d'état gi nga xam ne doon na ko dëgg-dëgg ci seen africaine bi. Yéen kaay bi naan man tension ah, Brazzaville dafa confirmer nag dimension bu Macky Sall. Lii ko di jee naan man en tout cas def nañ ko docteur honoris causa. Critique yéen kaay naan man Macky Sall sol na toojam doon docteur honoris causa, ñu rafetlu liggéeyam ba maar de Italie. Le Peuple quotidien naan man ndam lu yees ngir Sall, Macky Sall ñu sargal ko ci ndam yi mu am ci ni mu joyante éducation ci Afrique. Mu ne gees ne leen dees na tabax ab Afrique boo xam ne ci wàllu intelligence sama créativité am dana jël place am ba mu warloo moom ko it ci àdduna wërngal këpp. Booba Walf Quotidien nga jox kàddu ba maar de Italie xoose. Yéen kaay bi naan maan mooy kanu gën a capp-cappee ci coowal ASER la. Entretien exclusif la def nag ci coowal ASER leeg AEPO Espagne la. Xoosee nga naan contrat bu 140 millions d'euros yu war a leeral 1700 ci dëkk dëkkaan. Lii moo dox suñu digganteeg Sénégal. Ah, boobule contrat am na 56 millions d'euros yoo xam ne dugal nañ ko ci daal ci wàllu avance te la ñu liyee woon ñun AEPO ak Sénégal def nañ ko ba 100 boo jël 100 ba mat na sëkk. Waaye nag coow la moom moo di falsification ci wàllu reçu fiscal daal am na ci mbir mi. Te naan man ak sama équipe ñi ngi ne jomm taxaw justice Sénégal heure bu nu soxlaa ñu wuy si. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu day centre multimédia ci Pointe Sarène, Maguette Sène misé na ci 250 millions ci ndaw yi ak ci wàllu numérique. Organisation instituteur yu réewum Sénégal xam le ni kon ci recrutement 2527 ci jàngalekat te jaarul ci concours, sabotage dëgg la ci l'école bu réewum Sénégal. Boobu am sa Sidibé. Tribune yéene kaay naan man desal ci man moom présidente bu Commission nationale bu droit de l'homme bu Sénégal ma ngay xam le ni dëgg-dëgg faaw ñu dëgëral ak ak yelleef yu way laago yi ci réew mi. Ab engagement national la ngir égalité ak dignité, waaye tam inclusion dëgg-dëgg mën a mat ci réew mi. L'Observateur naan man tës kay, ma ne ko lan? Mu naan man paa beeg maire bi 8 at a ngi nii seen sëy tas na, waaye daal ña nga nekk. L'Observateur naan man xam nga lan moo leen bàyyi ñoom ñaar ñu nekk? Ma ne ko ah. Mu ne ma gens gi nuy gens ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.